Salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye recevoir na kenn ci njiital Union européenne. Waxtaan nañ ci nan la ñu mën a def ngir suñu diggante ñun ak Union européenne mu gën a am wegeel, gën a am partenariat boo xam ne dafay gën a am respect. Cheikh Tidiane Dièye ne xaalis bi ñu jëloon toll ci 459 milliards, ne dañuy jël ndoxu géej gi, usine de dessalement, maanaam usine boo xam ne dañ koy fab mu suppar ñi ndoxu géej gi ba ñu mën koo naan, mën ko sangoo. Xaalis boobu dafa mel ne dafa bëri luubal. 459 milliards yooyu dañ ko audit ba xam fan la dugg ak fan lañ ko def. Ousmane Sonko, député Assemblée nationale, yaa ngi koy xaar. FMI nee na na Sénégal teggit loxoom ci subvention yi président Macky Sall doon def. Président Macky Sall dafa faboon courant bi ak essence bi, subventionné woon ko ci lu war a tolloog 800 milliards ngir nag fexe mbir yi bañ a yokk. Loolu la FMI ne nañ ci teggi sunu tànk, ndax borub Sénégal jéggi na dayoo, jéggi dayoo goo xam ne diir bi fi Bassirou Diomaye Faye di ne 5 at yooyu, bu doon fay bés bu nekk 5 milliards du tax bor bi buuse. Waaw, loolu indi na jafe-jafe. Foofa ca Podor, baykati soble yi ñoom ñoo seetlu ne ñi leen di liggéeyal li ñuy fayeeku dafa cher. Coow lu méttee am ca diggante alkaati ya ca Géejawaay ak dawalkati kalando yi. Waaw, foofa waxinam nin zaat ba waa kalando ya dem fekk ji police ba di xuloog ñoom, musiba naaru laay. Waaw, Fulbert Sambou, Didier Badji ak 80 dossiers yoo xam ne ña seeni bakkan rot ci li fi jot a xew ci Sénégal, ñu ngi toog ba léegi di xaar justice fan la mujjee kii seen document yooya. Wallaay wallaay, Kaolack nag ñu yor garage baa ngi naqarlu war gaynde yi ni ñuy nangoo seeni client. Yal nañu Yàlla may. Mais bal bi duggut,